Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Ça va bien, alhamdulilah, macha Allah, ñu ngi lay masaw bu baax waaye.
En fait, moi j'appelle parce que sama papa dafa bokk ci opposition au Sénégal, Yewwi Askan Wi, te il est trop connu, te vraiment bëgguma affaire bi ñu génn, sama tur di ci génn.
Non, jarul sa tur, jarul sa tur, loolu sax jarul wax, bul sax expliquer loolu. Ay sam papa ak nangam, yow loo seq ak Ndella Madior rek lañ soxla, wax ko, jarul tur, jarul leneen, bul identifié wu. Lan moo xew yow ak Ndella Madior, lan moo leen boole?
Man élève étudiante la.
Ok.
Ma nekk ESP.
Ok.
Mag sama copain, ma am déni de grossesse. Léegi bi ma amee déni de grossesse, ma wax ko sama copain bi, mu ne ma instant yi ñun ñaar ñu kenn mënu ko assumer, te man ragaloon naa ko wax samay parents vu que ñu ngi fay chaque mois. Après si la contacté, dem si page Facebook Ndella Madior Diouf, ma jël numéro, ma woo ko, ma expliqué ko situation bi, mu ne ma soo mënee toog ba 8 mois après nga ñëw. Si laa toog 8 mois, ma dem këram bu nekk, je sais pas, si village yi.
Mooy Simal, loolu mi ngi nekk Fatick, wetu Diofior, ñu naan ko Simal.
Voilà.
Dinaa génne, yor naa vidéo kër googu, war yor naa vidéo bi, waxtaan naa ak ay daam tam yu ëmb yu fa nekk jamono ji. Kon yow dem nga Simal.
Dem naa Simal, ma accouché foofu noonu, bi ma accouché.
Waa, lu ma bëgg a xam, waa boobu di accoucher da lan la, hôpital la, hôpital la wala lan la? Noo leen di accoucher foofu, noo leen di accoucher foofu ak situation yi?
Chambre ne foofu noonu si.
Attends.
Dispensaire Simal bi.
Donc waa kër la.
Ñoo assisté.
D'accord, kon yéen ci kër ngeen di ëmb, ci kër ngeen di amee doom.
Fa la ñuy amee doom. Simal, dispensaire bi, sage-femme bu nekk foofu di rawale, ñoo ñëw rawale la si kër gi.
Chut.
Ñu bindal la ordonnance, jox la garab yi et tout. Yow comprendre.
Waaw, vas-y.
Après ba ma fa defee 3, 4 jours, 5, ci laa ñibbisi Dakar, moom tamit mu ñibbisi Dakar ak bébé bi. Garçon la, góor la. Teint noir.
Yow nga génne sa doom daal, nga génne sa doom bi sa biir bi rek, après dem sa yoon, après moom mu jël doom bi, mel ni comme si rien n'était daal.
Voilà.
Waaw. Shit.
Léegi bi ma ñëwee Dakar, ma woo ko, mu ne ma maa ngi Sacré-Cœur bi, si laa fa ñëw, ma gis xale bi. Mu ne ma léegi danga koy jëlaat, génne ma benn contrat. Ma ne ko man signé ma contrat parce que damay jëlaat sama doom. Yaa ngi dégg? Léegi bi ma ñëwee.
Waaw, loolu moom accouchement clandestin la quand même, qui est puni par la loi. Accouchement clandestin la, en complicité avec benn médecin. Ok, allez-y.
Voilà, léegi bi ma ñëwee Sacré-Cœur, ma ne ko ñu toog ay 3, 4 mois, ma woo ko, ma ne ko man de damay marié ak papa xale bi, te dama bëgg su ma marié ba pare ma wax ak samay parents, wax leen ne amoon naa doom ak moom, damay jëlaat xale bi. Mu ne ma d'accord. Léegi damay bëgg chaque mois 30 000 pour lait ak couche. Ma ne ko d'accord, loolu yëpp amul problème. Yaa ngi dégg?
Waaw, kon maanaam kon moom clandestinement la leen di làq quoi, sans seen parents yi xam ne sax da ngeen ëmb, ngeen wasin foofu, c'est clandestin quoi, accouchement clandestin, ok.
Voilà, noonu la.
Ok.
Waa léegi ma laaj ko il y a 4 semaines, ma woo ko ne ko dama bëgg a jëlaat xale bi.
Ok.
Mu ne ma non, pour nga jëlaat ko danga may jox 5 millions.
5 millions, d'accord. Pourtant yow yaay quatrième CD bu nit bu wax ni ki fa indi doomam 5 millions la lay laaj, 5 millions, d'accord, allez ñu dem.
Voilà, ma ne ko kon xanaa man duma jël xale bi ndax man yoruma 5 millions yu ma la fay, étudiante la bu soog a pare, sama jëkkër mu soog a liggéey.
Ok.
Mu ne léegi nañ ko def par Ma ne ko man awma partage, sama doom laa soxla. Si la ma wax wax bu ñàkk kersa, coupé téléphone bi. Depuis lors su ma koy woo du ma jël.
Kon yow sa doom ba léegi sa doom mi ngi foofu noonu jamono ji.
Na ma fi ne ma ndax ba léegi xaw ma, mu ngi Sacré-Cœur, man xaw ma si lu mu nekk. Mais man leer na ma leer Yàlla su ma ko gisee dina xam ne kii man maa ko jur.
Est-ce que Mais est-ce que jaayu ko tamit? Parce que day jaay doom yi, day jaay. Est-ce que jaayu sa doom tamit?
Su ko jaayee man dama koy porter plainte.
Donc boobu ba léegi yaa ngi ci topp pour jot sa doom, munoo jot sa doom.
Boobu ba léegi tay la mujj, tay si suba dinaa la envoyé capture yëpp. Tay si suba laa ko mujjee message, faale mu envoyé, laa ko mujjee woo, mu dugal ma sur répondeur, envoyé ma message automatique.
Waaw.
Boobu yëguguma sax li xew. Tey ci suba laa ko mujjee woo.
Boobu yow yëgagoo ni moom day jël bébé yi di ko jaay yi 5 millions yi, maanaam boo doonee parent biologique bi 5 millions, boo ñëwee pour jënd doom 10 millions.
Walla yëguma ko.
Donc yow loo bëgg rek moom mooy jot ci sa doom nga bëgg.
Man naa jëlaat si moo ma gënal parce que amatuma conscience tranquille.
D'accord. Donc instant yi police centrale woo na ko, police centrale jàpp na ko, mi ngi ci loxoy police centrale.
Waaw.
Waaw, bu ñuy xool nan la justice du mujjeeg moom, ba xam mafia lay doon, affaire de bandit, ñu libéré ko mu yor ay doomu jàmbur, wala justice dina def foofu noonu yoon, même bu dee benn yoon kese la ci àdduna, delloo leen seen doom yi, ngeen dem jëli seen doom yi, ñu libéré doomu jàmbur yi, écraser kër googu noonu, évacuer ko, moom mu arrêté li muy def, accouchement clandestin yi.
Ba pare xale yi, man bi ma fa demee, man bi ma fa demee si xale yi si période Tabaski bi, man sombi laa fekk xale yi am 5 mois ñu leen koy jox sombi.
Waa, amul lu mu lekk, sombi rek la ñuy naan waa xale Si.
Période tabaski bi moom man maa fa nekkoon, non non. Non, période tabaski bi man maa fa nekkoon comme bénévole ak benn xale bu jigéen Sukay. Sukay la dàq. Y avait que nous deux, amul woon benn bon. Ndella daan wàcc.
Mais moom mi ngi leen koy jiiñ naan yéen la, te leen di jox xaalis ngeen koy détourné ay affaires yooyu noonu, di jox xale yi sombi.
Mais xale yi laa ko Mola.
Ah oui.
Mola. Mola, déglu ma. Non, Fatou bi may ma. Man Ndella musuma lekk un franc. Ndella, man su ma ñëwee pour def bénévolat ci kër gi, man Ndella musuma fay. Ndella li ma koy gis dañ koy compter, daanu woon wàcc si xale yi, ndax moom jooyu xale yi da koy perturbé. Ci kaw lay nekk si doom si boppam. Benn doom la jël favoriser ko, may soxna Dieng Mbacke, da koy yéegal si kaw, yeneen xale yi nekk ci suuf. Période tabaski bi gisul woon kenn. Su ma yoroon message assistant, ancien assistant moo ma message, mu ne ma ñëwal jàppale ñu fii de, kenn nekk fi, amul benn femme bu femme yëpp a dem, su kay doo nga fi nekk, te su kay dafa feebar, kay jàppale ñu. Xale yu góor yi laa fekk ñuy defar ruy xawma ñu koy waxatee sunguf boobu.
Ruy. Waaw, ruy la, ruy lañ leen di jox wala ñu jox leen sombi.
Ruy laa fekk ñuy defar.
Xale yi marasme ñi ngi bëgg a dee. Waaw, bisimilah, ñu bàyyi leen ko ne.
Mola mo voilà, ci laa la vidéo yooyu période tabaski bi la. Boobu dama feebaroon sax, dama amoon grippe, mais dama forcé ñëw pour ndax ma amour yi ma am ci xale yi. Xooluma si Ndella, ndax Ndella li ma koy gis bëriwul. Te par contre Fatou Sarr su amaatoon WhatsApp moom mooy dugg, moom mooy wax man maa doon def si xale. Damay ñëw gis bëtu jaara yi laas la, ma ànd ak Fatou Sarr, moom ma xale yi luñ soxla, ñu ànd dugg Auchan, jóge Auchan dem pharmacie Mame Oumy Gueye, moom ma xale yi lépp luñ soxla ma jëndal leen ko. Jaara bañ ñëwee maa ko doon tuufal si bëtam yi.
Oh
Tellement que xale yi duñ leen jël yóbbu leen hôpital. Ndella musuma ko laalal un franc. Man dama am damay def te Yàlla tax, te dama am amour ci xale yi.
chet.
Dama demoon ba dama takk jaara, ba dama takk jaara.
Kon xale yi amuñu sax tuufaay, du amuñu vaccin, amuñu tuufaay, amuñu dara. Waaw.
Vaccin ak tuufaay man léegi Mola may ma ko su ma see gis Ndella filmé Macky Sall mu toog. Macky Sall te si bébé yu mag yi la bokk, am un an et quelque. Macky Sall mu toog, Macky Sall c'est un handicap, mënul toog.
Moo tax musul filmer Macky Sall. Macky Sall dafa handicapé, foofu la handicapé ci foofu.
Macky Sall dafa handicapé, foofu la Macky Sall day tëdd rek.
Oh
Macky Sall day tëdd rek.
Allah.
Ba pare bët yi dañoo jël, ba pare bët yi dañoo jël. Macky Sall mënul toog. Su ma amee vidéo Macky Sall naa la ko wan.
Te liir yi noonu la ñuy dee, ay dee yu garaaw ndeysaan, dee ñaaw, liir yaa ngay dee rek.
Juste pour te dire, moom ay nunu la ko mën a ji, parce que moom day jéem a setal deram di tilimal nunu yi, mais suñ demee gëstu ba si biir dinañ xam ne faute bi moom la.
Ndella du fay. Ndella amoon na benn nunu suñu kër laa ko indi. Wallahi ak suñu kër laa ko indi pour muy liggéey jànk, parce que Ndella fay ko te daa waroon ñibbi seen dëkk. Beneen tabaski bi la ñibbi te dafa doon sëy, te laa ko indi suñu kër muy liggéey jànk.
Donc yow yaa ci def sa xaalis.
Man maa doon defal xale yi. Ndella musuma ko laaj ba Ndella nag ba mu demee ba xam ni man xam naa dëgg bi, ba xam tout ce qui se passe. Wallahi azim, si la ma ne carrément bu ma ñëwati da, elle m'a parlé calmement, ndax man su révolté woon damay révolté wu, ëpp ma làmmiñ. Mu ne ma ne viens plus si kër gi parce que yow da ngay jéem a xam femme enceinte yi pour xam lan te man xam wallahi azim jéem ma xam benn femme enceinte, jéem ma dugalante benn femme enceinte. Voilà, yónnee naa la capture d'écran benn nunu bu fa nekkoon, kooku femme enceinte la, te femme enceinte boobu ba ngay live démb Bernard moom la la doon expliquer, moom moo doon nàmpal 15 xale yi.
Waa 15 xale yi, waaw, si mais femme bi si boppam jot naa ko, femme boobu jot naa ko, jot naa ko.
Waaw, moo indi xaalis. Waaw kay, kooku nag yónnee naa la capture d'écran bi, moom moo ma doon ñaan 2000 francs ndax day
Ah waaw, gis naa, waaw, capture d'écran ndeysaan. Ah, kooku la, moom moo doon nampal 15 xale yi. La ilaha.
Waaw, du am lu mu lekk. Saa su ma amee dama koy yónnee, billahi wallahi wa taala, vocal yi su ma ko amaatoon dama lay yónnee. Ba daf may message sax nee ma yow sa doom a ngi jooy doo ñëw, jaaral la may tooñee, nee ma jaaral sa doom la mi ngi jooy doo ñëw, doo ko jëndal couche, amul couche, taatam yi dañoo booy. Billahi su ma yoroon vocal yi dafa dem parce que dama changé téléphone, mais su ma ko sauvegardé woon, je t'envoie tout nga teg ci sa bët te xam ne lii ay preuve la. Ndella musuma gis xaalisam musu à part mun naa la woon fi ma jëndee pizza nunu yi di lekk, dama fay dem commandé pizza, nunu yi di lekk, ñoom ñëpp di lekk di ree, te nunu yi en général ay femmes enceintes lañ ñoo fay toog.
Man tama Moom ñu biir yi la fa indi, ñooy nunu yi quoi, ñu biir yi clandestinement mu di xaar pour wasin, ku bëgg a wasin ah.
Ñu biir ñu biir yi te suñuy wasin en général la majorité suñuy wasin Simal la ñuy wasinee, duñu mës a wasinee Dakar.
Waaw, Simal la ñuy dem. Kon yow xam nga ki duggoon sama live démb, xam nga ko, xamante ngeen fe, liggéey ngeen foofu.
Te man moom vrai walla xamante nañ bu baax.
Mu bëgg a jël affaire bi di wax ay waxu pro Sonko, ay pro Macky, bëgg a dóor Lindia Macky Sall.
Dama wax Voilà, dégg kooku dafa bëgg, kooku noonu xam nga.
Du affaire pro Sonko, man de
Non, voilà, déglu ma, kooku xam nga lu tax mu jógee ci Ndella. Ndella dafa jël gaz bi yéegal ko te xale yi ñu ngi doon jooy xiif. Kooku looloo ko metti, mu woo Ndella ne ko wàcceel gaz bi, xale yaa ngi jooy. Ndella ne ko day sangu. Kooku dafa bëggoon xale yi tellement day jël jouet xale yi sax, moom moo day poussière, moom mooy jël temps raxas ko ba mu set. Moom moo daan may parfois nunu yi comme nu may def mu jox nunu yi ñu dem jëndi lekk.
Ba ñu bàyyi ki nga xam ni doomam lañ jàpp, mu jox dernier mot bi, lu muy wax askan wi, lu muy wax sénégalais yi, ñu bàyyi pour ñu mun ko libérer.
Instant bi dafa fay téléphone am, dafa fay téléphone am, mënuma ko jot, maa ngi koy woo boobu ba léegi boîte vocale laay jot.
Non, fu mu nekk nii, non, fu mu nekk nii mi ngi ci loxoy police, mi ngi ci loxoy commissariat central, mi ngi ci loxoy justice.
Mais man damay ñaan Sénégal.
Jamono jii nii Sénégal yëpp a ngi toog di xool nag, borom doom yeeg Sénégal yëpp, humanité yëpp alerté nañ UNICEF, alerté nañ ministre de la femme, de l'enfance et de la petite enfance, alerté nañ ñëpp, autorité de la république yëpp, pour Ndella Madior Diouf leeral mbir yi, ñu arrêté ko nu mu gën a gaawee, le plus rapidement possible, delloo xale yi te noq ko ci kaso yi une bonne fois pour toutes, parce que li muy def ñaaw na, li muy def trafic d'humain la, li muy def accouchement clandestin la, lu doy waar la. Ñu bàyyi leen ngeen jox seen dernier mot, ñu continuer, parce que dama dugg ci groupe am bi fi muy jaayee xale yu jigéen ñi. Bismillah.
Man damay ñaan Yàlla rek, di ñaan Sénégalais ñu may ma ma gisaat sama doom, man loolu rek laa ñaan.
D'accord, incha allah.
Voilà, nga tax rek woo femme enceinte yëpp ñu soxla seen doom, ñu delloo leen seen doom, parce que elle n'est pas la seule bu soxla doomam, am na keneen ku soxla doomam, elle n'est pas la seule, te en général eux tous ce sont des étudiants.
Mais souvent aussi bu jaayee sa doom du la mën a jox sa doom, parce que tamit day jaay xale yi.
Elle n'est pas Voilà, kenn laa xam ne kooku accepté na ñu joxe doomam en adoption muy jot xaalis, kenn laa ci xam, moom mu dem, kooku dañ ko dàq sax, après Ndella daf ko dàq.
Ndella jël na doomam jox ko beneen nit, mu jaay ko beneen nit, mu dem daal, moom mu ci am ay dividende.
Kooku dem na, kooku xamatuma sax si lu mu nekk, dem na. Kooku laa déggoon ni kooku Ndella jaay na doomam, kooku mosuma gis doomam ba ma ne dalee nekk si Ma neex ba léegi comme
La ila, mais yow garaaw na de. Léeg-léeg day jël seen doom yi di jaay noonu, di ko jaay, muy dem di jaay ko. Mais sam merci beaucoup. Waaye xam naa ne man bu ma leen toppee léegi sama bopp bi toj.
Waaw.
Waaw, jërëjëf, dinañ déggantewaat léegi léegi, dinañ déggantewaat si lii. Attanu ma ko, attanu ma ko, wa pop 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 pop, non, attanu ma lii. Lii moom attanu ma ko moom, lii moom aw attanu ma ko. Xaaral ma continuer fële ci groupe bu caga ji, groupe bu Ndella Proxénète bi créé groupe am. Groupe bi mi ngi nii, amitié mariage business, amitié mariage business, plus de 215 membres, góor ak jigéen yuy abonné ci groupe bi. Tous les 6 mois da ngay fay pour abonné, pour jël fa caga boo tëddee ji, jël fa caga wala góor wala et cetera et cetera. Donc lii groupe Ndella Madior la moom, maanaam day jaay ci xale yi, day jaay ay liir, mais day jaay ay jigéen, day jaay ay jigéen, day def tamit lu ñu naan accouchement clandestin. Day jël ay jigéen yu ëmb yóbbu leen Simal ca Fatick, ñu ëmbee foofu noonu clandestinement, mu jël doom yooyu yóbbu Dakar, sang ba mu rax mu teg, muy jaay vente aux enchères. Bu dee dafa yor sa doom nga ñëw 5 millions la, bu dee da ngaa ñëw nekk femme riche, amoo munoo am doom, nga ñëw jëndee doom ba 10 millions. Donc loolu dégg ngeen ko, yéen ñëpp ko dégg. Léegi nag am na tamit à côté groupe boo xam ne daf fay jaay ay jigéen, di fa jaay ay góor. Ñu déglu lépp, bismillah.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Bienvenue à notre nouvelle inscrite de ce 2 novembre. Ñu ngi lay dalal ak jàmm. Donc Antoinette, dalalal suñu xarit bu bees bi dugg si groupe Amitié Mariage Business. Ma fi profité di nuyu tous les membres de ce groupe. Bon mercredi à tout le monde.
Amitié mariage business, amitié mariage business.
Comme samay xarit, Amitié Mariage Business, Juma Mubarak. Maa ngi dugal léegi nii monsieur Keita, ngeen dalal ko jàmm. Waaw, ngeen bàyyi ko nag mu seetal boppam. Waaw, gan la si kër gi, éviter leen di ko aborder pour proposer ko. Xam nga contentieux boobu laa am ak yenn gars yi, soo dugalee ko bees rek ñu attaqué ko, dérouté ko, alors que duñu modérateur. La seule modératrice actuellement donc et modérateur mooy Antoinette. Elassa tamit modérateur la, naa leen ko présenté. Donc j'ai cinq modérateurs dans le groupe VIP. Aujourd'hui dinaa leen officialiser, su ko defee réeroo dootul amati, ndax amoon na ñu nekk ci groupe bi ñoo xam ne soo dugalee kenn ku bees rek ñu abordé ko ci suuf, mais dañ koy proposé comme su fekkoon ñoom moom groupe. Di leen di fàttali nag que depuis hier maa ngi commencé di dindi ñi nga xam ne def nañu 6 mois ci groupe bi. Dañu war a renouveler seen abonnement. Tous les 6 mois ça se renouvelle. Mënoon naa def 3 mois, mais j'ai choisi de faire deux fois l'année. Voilà. Donc il y a quelques, on a noté quelques réticences. Ceux qui n'ont pas compris, c'est un problème de niveau. Voilà, tous les 6 mois l'abonnement se renouvelle. Am na jigéen yoo xam ne may naa leen premier mois gratuit, mais après kenn si ñoom feeñu ñu fay le restant, c'est pas gentil. Ñoom tamit on va les enlever du groupe. Su ko defee groupe bi set, il y aura que des ndaanaan dans le groupe, te loolu la ñuy wër, parce que les premiers mois gratuits gis nañu seen comportement à l'intérieur du groupe. Waaw, demander de l'argent, wayaan, may ma crédit, jàmbat. Kon góor mi, góor mi, jigéen ñëpp ay fay. Su ko defee ñi am moyen kese ñooy dugg, te dërëm ak dërëm rek ñooy ànd. Su ko defee groupe mu ñëw dugg si ñoo xam ne fayuñu, premier mois gratuit la war ko fay, day mooy indi groupe bi rax. Waaw, bu rax mu am ñuy wayaan, après doo xamante sa ak groupe bi. Voilà, kon ñu defee ko noonu si vendredi bi. Di leen di wax tamit sama huitième bébé juddu na démb si tey suba teel vers 1 heure, 2 heures du matin. Ñu fas yéene ko tuddee Barthélémy Dias, la famille.
Laay doon am na ndaw su ëmb wasin, ñu nee na démb la judd 2 heures du matin clandestinement, donc ñu tuddee ko Barthélémy Dias. Lii am na Sénégal. Non, lii am na Sénégal quoi. Kon Ndella Madior mi day toog ci ay télé quoi, sol ay grand mbubbam njaax nii, gars yi di ko déglu quoi.
Non, dëkk bi booy dëkk barke Serigne Touba, bu Serigne Touba génnoon ci dëkk bi geddu ko, bu ñëwaatoon fekk dëkk bi geddu ko, day delluwaat, danaan dugalaat leen ma suuf. Bu Baye Niass jógaatoon dëkk bi gis lu mel ni, danaan dugalaat leen ma suuf. Bu ko Limaamu Laay gisoon jóg ci dëkk Sénégal bi tey jóg, dina gedd ñu fa bàyyi woon ñëpp, dana dugalaat leen ma ci suuf si. Muy Maodo Malick ak keneen ak keneen, barke alxuraan. Mais dëkk bi moo gën a yées dëkk bu Yàlla mës a bind ci àdduna. Noo tax ci torox tàng la ñuy dëkk, ci lu bon la ñuy dëkk, ñu leen di jiite dëkk bi. Oh mais Sénégal, that's bullshit. Dëkk bu waay yow. Donc moom dafa am groupe am quoi, di jaay proxénète la, day jaay ay jigéen ba pare groupe boo xam da ngay fay abonnement. Non mais c'est catastrophique.
Compris, c'est un problème de niveau. Voilà, tous les 6 mois l'abonnement se renouvelle. Am na jigéen yoo xam ne may naa leen premier mois gratuit, mais après kenn si ñoom feeñu ñoo fay le restant, c'est pas gentil. Ñoom tamit on va les enlever du groupe. Su ko defee groupe yi set, il y aura que des ndaanaan dans le groupe, te loolu la ñuy wër. Parce que les premiers mois gratuits, gis nañu seen comportement à l'intérieur du groupe. Waaw, demander de l'argent, wayaan, may ma crédit, jàmbat. Kon góor mi, góor mi, jigéen ñëpp ay fay. Su ko defee ñi am moyen kese ñooy dugg, te dërëm ak dërëm rek ñooy ànd. Soo def
Kii de day jaayaate carrément, jaay nii, jaay nit, jaay jigéen ba pare ñu koy fay ci groupe bi, muy jaay, muy ñoom moom xaalis bu ñu koy fay. Boo bokkee ci groupe bi da nga koy fay, moom loolu lay am. Léegi yéen ngeen waxtaan seen biir, mbaraanante, laalante, loolu yéen la. Boo leen ëmbalante mu jël doom bi, jaay doom bi. Mais c'est incroyable, incroyable.
Antoinette, dalal, dalal ma monsieur Keita.
Ay waay.
Bonjour, asalaamualeykum groupe VIP Amitié Mariage Business. Maa ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Ñu dalal nag suñu gan gi boroom kër gi dalal ci kër gi, macha Allah, mu wuyoo ci turu monsieur Keita. Dalal ak jàmm ci kër gi. Kër gaa ngi noonu nag, ay borom baax rek ñoo fi nekk. Ñu lay ñaanal li la fi indi, yal nga ko amee noonu ni nga ko bëggee. Di la wax bienvenue monsieur Keita.
La ilaha illallah. Nee na lu mu fa bëgg yàlla na ko amee noonu. Ndar paan bi ñoom ne ko nu mu ko bëggee, ndar paan bu mu bëgg daal da koy amee noonu quoi. Moo cage ji moo koy dalal, mu ne ko dalalal ki. Allahu akbar.
Ñoo xam ne fayuñu premier mois gratuit la war ko fay, day mooy indi groupe bi rax. Waaw, bu rax mu am ñuy wayaan ak doo xamante sa ak groupe bi. Voilà, kon ñu defee ko noonu si vendredi bi. Di leen di wax tamit sama huitième bébé juddu na démb su tey, si tey suba teel, vers 1 heure, 2 heures du matin. Ah, ñu fas yéene ko tuddee Barthélémy Dias. La famille s'agrandit, macha Allah, yàlla na nga am plus de mille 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 bébés. Ah, mu nekk lu am solo. Voilà, donc je vous souhaite de passer
1000 bébés quoi.
Bon gàmmu.
Te ay autorité lañ. Ñoom Keita yi ay autorité, ay directeur de banque, ay autorité.
Antoinette, dalal, dalal ma monsieur Keita.
Ay autorité la ñuy dalal, ñu dugg fa di jël xale yi, di leen tëddee, di leen biiral, di daw. Ay autorité ñu ñoo nekk ci. Moo tax mu ne dërëm ak dërëm ñooy ànd. Da ngay fay te abonnement bi moo koy récupérer. Boo defee 6 mois dañ lay renouveler, nga fayaat. Ay autorités yi yor xaalis di wër xale yi ndaw yi ñoo nekk ci groupe bi di fay, jàpp xale yi di tëddee matin, midi, soir. Lii moo xew ci réew mi. Ñooñu ñooy génn, ñu naan leen kilifa yaa ngi nii, kilifa fàng yi, kilifa fàng yaa ngi nii. Mu ñoom la sénégalais di naw, ñoo nekk ci télé yi sol ñetti abdu, ñoom ñooy njaax yaax, ñu leen di joxe micro, ñuy ratatati ba nit yi di leen seetaan ba fàtte ni seen bàyyee gën ñooñu. Mujjee jël ñooñu def leen ay kilifa, jël seen bàyyi toroxal wàcc ci suuf, jël seen ndey toroxal wàcc ci suuf, jël ñooñu ñuy wooyee kilifa yéegal ca kaw, tegal teg leen ñu toog ci fauteuil yi, tàllal seen ñetti abdu yi di ratatat ak seen i maxtuum, ñu xeeb seen baay, xeeb seen ndey. Moo tax ku xeeb sa ndey, xeeb sa baay, mujj ci doome xaram, loxo doome xaram. Mi ngi noonu, mi ngi léegi nag mi ngi recevoir nag boobu moom Antoinette mi ngi introduire Keita di ko wax pour mu ñëw dalal jàmm, li mu fi bëgg na ko am ci Ndar Paañ.
Bonjour.
Asalaamaaleykum groupe VIP Amitié Mariage Business, maa ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Ñu dalal nag suñu gan gi boroom kër gi dalal ci kër gi, macha Allah, mu nuyoo ci turu monsieur Keita. Dalal ak jàmm ci kër gi. Kër gaa ngi noonu nag, ay borom baax rek ñoo fi nekk. Ñu lay ñaanal li la fi indi, yal nga ko amee noonu ni nga ko bëggee. Di la wax bienvenue monsieur Keita.
La ilaha, ay waay, amul këyit, association la yor, këyitu association yo amul, warul, amul këyit, benn këyit ba ngi nii, amul fenn fuñ ko wax ni gardel ay xale. Këyitam këyit amul fenn fuñ ko wax gardel ay xale. Këyitu association la yor, association ASC, association culturelle, affaire rajo boobu culturel, du këyit bu war a gérer xale. Amul droit sax téye ay doomam, waxuma laa doomu jàmbur, wala waxuma laa di leen yóbbu simal ñu fay def ay accouchement clandestin. Amul droit boobu. Këyit la yor, association la yor, na leer Sénégalais yi, association la yor culturel, mooy rajo boobu noonu. Yorul benn këyit bu war a téye xale, yorul benn këyit bu war a téye ay jigéen yu biir, amul benn këyit bu yor ay jigéen yuy ëmb di wasin muy jël xale yi clandestinement di leen jaay. Amul benn këyit, benn këyit, encore une fois, benn këyit. Nii ci groupe Amitié Mariage Business, nii ci liir yi muy jaay. Nay leer sénégalais yi. Ñi ngeen gis nag ñetti jigéen caga yi leen di défendre, ñi ngi ci groupe am ba. Déglu leen bu baax, am na ñett wala ñeenti jigéen yi nekk ci internet bi di leen défendre, ñi ngi ci Amitié Business Mariage. Ay caga lañ yu ñuy laal ci groupe am. Ñooñu ñoo génn di wax, di ko jéem a défendre, di défendre l'avocat du diable, di bu ko doon l'avocat du diable. Ñooñu ay cagalañ, ñi ngi ci biir groupe bi. Ràññee naa leen, screenshot naa leen seen tur yeeg seen lépp. Ñooñu ñoo nekk ci internet bi di ko défendre. Jàpp leen ni ñooy caga yi nekk ci groupe Amitié Mariage Business bu Ndella Madior Diouf. Madior Diouf lii la fi jur. Madior Diouf politicien, ancien ministre jamono Abdou Diouf, lii la jur. Jigéen ji la jur, jigéen juy njaaloo, jigéen ju ñuy biiral gauche droite, jigéen juy joxe sa ndarpaan, jigéen ju mujj di jaay ay liir, di def ay, di jël ay jigéen di leen nëbb ñuy wasin, muy jël seen doom yi di jaay. Loolu la ñu fi Madior politicien Diouf jural, loolu la ñu fi bàyyil muy yàq suñ société, di taxaw ci télé yi naan man góor bu yor kooyu fas laay wër, góor bu yor kooyu nag laay wër, góor bu yor kooyu mbaam laay wër. Loolu la ñu fi politicien xaj kuti mbow mbow Madior Diouf bu tekkiwul dara jural. Donc lii bu ma fi continuer du fi jeex. Ñii la Macky Sall di recevoir ci palais yi, ndax gis ngeen ko. Ndella Madior mi ngi woon ci dialogue national boobu ñuy wax entre guillemets dialogue deal national boobu, mi ngi woon fa toog. Qu'est-ce qu'elle représentait? Qu'est-ce qu'elle représentait? Ndella Madior la Macky Sall recevoir ci biir palais bi. Ndella Madior dilam kalaate wu yàqu, ndax lu dul dëgg du yàgg. Mu commencé bu ko def ay mbirum ay affaire u Sonko Macky Sall ak ay Sonko doo bokk ak. Dama ne ñun dinañ réclamer justice. Bu justice deful yoon, ñun dinañ def yoon. On ménagera aucun effort pour def yoon, fay même des gens, dajale suñu xaalis, ñu dem, il faut attaquer la maison de Ndella, récupérer les enfants. Luñ fa fekk nag dinañ ko boyal. Mun nañ ko, on a les moyens et on va le faire. Si l'État n'arrive pas mu def yoon ci Ndella Madior, ñun dinañ ko def. Société bi dinañ ko defal seen bopp, ndax duñ nekk ci réew, réewu Serigne Touba, réewu Alaaji Malick, réewu Limaamu Laay, réewu Baye Niass, et cetera et cetera, ñuy seetaan ab caga di jaay sañuy rakk, di jël sañuy doom, di ñuy biiral, ñuy génne, di jël, di raxas, di jaay. Loo ma ne ñun duñ ko seetaan. Bu justice deful yoon, Ndella Madior du amati jàmm Sénégal, te duñ ko ko may. Ñun sëtu Serigne Touba yi, ñun sëtu Alaaji Malick yi, ñun sëtu Maodo Malick yi, ñun sëtu Limaamu Laay yi, ñun sëtu Boukounta Ndiassane yi, ñun sëtu Baye Niass yi, et cetera et cetera, duñu seetaan suñu réew li mel ni dafa am. Bu ko justice lijjantiwul, ñun peuple sénégalais bi dinañ ko lijjanti ba mat sëkk.
Won ko ni fii dañ ko bokk ak moom, te am na suñuy kilifa yu fi tëdd te duñu seetaan mukk mukk caga ji mel nii, flagrant délit, di liggéey gouvernement bi, jàpp suñuy doom di jaay, jàpp suñuy sœurs yi di leen biirloo, di leen wasinloo, di jël xale yi di jaay, di jaay suñuy rakk yi jigéen yi. Duñ ko nangu, duñ ko nangu, et on fera face, le peuple sénégalais fera face, incha Allah. On attend nag la justice bi nga xam ne moo ko téye, ñuy xaar mu def yoon, mu dawal yoon. Ndella Madior waratul génn, Ndella Madior waratul dox, Ndella Madior waratul wax, Ndella Madior waratul toog ci télé di wax. Ku bon a ngi noonu, ku mën a fen, soskat, ngeen xamee ko noonu. C'est incredible. Mais xool leen xale yi ndeysaan, ñoom ñëpp di jooy, ñëpp di jooy, xale yi yoo xiif, marasme, lekkuñu naanuñu. Allahu akbar. Oh luy sama ndey, waay ya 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 ya. Oh waaye maa ngi sant sama yaay waay, maa ngi sant bu baax sama yaay, jërëjëf sama yaay waay, cay sama yaay. Non, maa ngi sant sama yaay waay, waaye maa ngi gërëm sama ndey waay, waaye maa ngi sant sama ndey waay. Oh jërëjëf yaay, yaa gore, billahi yaa gore, yaa maanu. Maa ngi sant suñu borom, di gërëm yonent bi sallallahu alayhi, maa ngi sant sama ndey waay, waaye maa ngi sant sama ndey waay. Waa oh yeah. Oh. Oui. Xale yi ndeysaan feebar nañ. Oh, lekkuñu naan quoi quoi. Oui sama ndey. Oh ya, oh ya. Sama ndey. Dëkkul ak ñoom sax, ci kaw la dëkk. Nee na biri xale yi day metti bopp bi ndeysaan. Waaye ñu gouvernement bi na delloo doomu jàmbur yi SOS, na delloo doomu jàmbur yi ñu munul mu yóbbu leen SOS, na delloo doomu jàmbur yi ñu munul téye seen doom yi mu yóbbu leen SOS, te Ndella Madior des ci kaso bi, ñu yar ko ba mu ne cocc. Justice pour ces bébés là. Xool leen lii, couche moo ko def, couche. Maa ngi jégalu, man maa ngi dem waaye nekkuma dara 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 dara, maa ngi jégalu daal. On va suivre la justice, on laisse la justice faire son travail. Bu ko deful nag, le peuple, j'appelle tout le peuple sénégalais à faire son travail. J'appelle le peuple sénégalais. Si la justice n'arrive pas à faire son travail, j'appelle le peuple sénégalais, tout le peuple sénégalais digne et intègre, koo xam ne ñaanoo sa situation mel nii bu nga nekkee liir, ñi ngi lay ñaan ak yaay yi ak ñëpp, paa yi ñëpp, ñu sensible à cette situation, ñu ñëw régleel ko suñu bopp. Ndella Madior arrêté di jël doomu ñi ñu biir ñi di leen wasinloo, di jël seen doom yi di jaay, ñii mu jël di raxas di teg, ñii mu jël xiifloo, amul lu mu leen jox, di leen marchander. Ñi ngi koy ñaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ena maaw.